Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre à travers Salia Vision ak Suñu Xalaat TV. Ngay am ci micro bi Feuz, borom fourchette bi ak brèche bi, la chicorienne. Maa ngi nuyu ñëpp, di kontaane ñëpp comme ni ma leen di safoo, di leen ndamoo, di leen tiitaroo. Mais li ñu leen di toppatalee làmb avant, après ak pendant moo ñu indiwaat fii nga xam ne mooy Géejawaay. Nee naa su ma nee Géejawaay muy dëkku làmb, xel yu bëri day dem ci champion yu bëri. Waaye tey ma toog ak champion bu mag, muy ki nga xam ne mooy Dougar Peul. Ñu war a waxtaanee contrat yi nga xamante ni ci la nekk ak làmb ji nga xamante ne nii ñu ngi koy dund fii. Mbër, maa ngi lay nuyu, di la ziar.
Waaw Feuz, maa ngi lay fay, di fay, di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp, di baalu ñëpp àq, di jaalewaat waa Géejawaay suñu doom yi fi bàyyeekoo, ku ci mel ni Fallou Am Habib, xam nga, ak ñi fi bàyyeekoo ñëpp, di leen ñaanal Yàlla yërëm leen, xaar leen àjjana. Xam nga, ñi nga caabi féete ginnaaw, ma leen di ñaanal suñu borom delloo si leen suñu biir. Ñi tëdd ci lal hôpital yi, Yàlla fëgg seen bopp. Di la nuyu, di nuyuwaat sénégalais yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suñu bopp si làmb ji ñu jëm, Yàlla may ñu ci ndam lu sedd lu amul benn werante.
Aïcha, nga jëm ci journée ju Sarène Production, contrat bi yàgg lool, lan moo ko waral?
Waaw, contrat bi ñu koy signé, Yàlla daa defoon contrat indéfini la woon, indéterminé la woon boobu, amul woon date. Xam nga, loolu moo tax mu xaw a yéexe nii. Mais li ñuy wax rek, lu am àpp moom, wax dëgg Yàlla soreetul, ndax bu la nee le 20 avril rek, kon tey yaa ngi ci biir làmb ji. Xam nga, ñu nekk ci préparation bi, ñun ak suñuy mbokk ak ñu ñu wër, xam nga, di ci séentu ndam nag, ndam lu kawe. Xam nga, xaar bis bi jot rek, dem def li ñu war a def, Yàlla may ñu ndam, ñu ñëw toogaat, incha Allah.
Aïcha, nga jóge ci Malaajo, yenu ba si kaw sànni si suuf. Tey nga jëlaat ki nga xamante ni mooy Boy Balde. Ñu ne ba léegi Dougar duggagul ci rythme adversaire am.
Waaw, xam nga, loolu moom ñiy dund làmb ñoo koy xam. Xam nga, Yàlla def na ni nit ki moom tardement amul fenn, puisque fi ni la Yàlla rëddale sa àdduna rek, noonu nga ciy jaare. Xam nga, mais yaakaaroon nañ adversaire bu gën a kawe njortu kii, bu kawe suñu njortu ku dul kii quoi. Mais xam nga, nit ki moom, kenn ku ne sa destin mënoo koo sote, da nga ciy jaar. Ñu ngi ñaan Yàlla destin bi nag liñ ci suñu borom dugale, Yàlla buñ ci rëcc lim ñu ci dugale. Xam nga, muy dugg ceeg bisimilah rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulilah.
Mais lan moo tax nga nangoo Boy Balde?
Waaw, mais puisque samay morom nangu ñu bëreeg man, moo tax ma nangu bëreeg ñëpp man. Xam nga, li ñuy wax rek, làmb ji moom kumba am ndey la, kumba amul ndey. Xëy na ñun tamit yaakaar nañ ni ci kumba amul ndey lañ bokk, moo tax lu jug rek ñu sànni ñu ko. Tamit ñun tamit dañuy jël rek ba keroog, xam nga, affaire yi di ñëw comme niñ ko bëggee. Mais lii moom gënaluñu, gënalul kenn, wax dëgg Yàlla, parce que nga def plus de ay 17 combats, 18, xam nga, sax ñu ngay bëree, xam nga, dañuy dem ba sax di laajte kii mooy kan wala loolu day xaw a quoi. Di santaat Yàlla bu baax, ñaan Yàlla nim ñu ko tegee lay tamit ñu am ci ngëm-ngëm ak yaakaar, Yàlla bu mu tas suñu yaakaar.
Nooy waajee làmb jooju, plus que moom nee na du nangu yow ñu lay def favori, ndax moo la dàq bëre ba pare moo la gën a ñeme xeex?
Waaw, non, xam nga, nit ki moom li mu yaakaar rek lay wax ak li mu gëm, mais li logique yow mënoo koo xam quoi, puisque am na yeneen yoo xam ne ni dafa laaxatu si biir te yow doo ko xam. Mais fekk faaw il faut loolu jàll nga soog a mën a xam kii li ñu lay waxal ci moom, nga soog ko mën a nangu quoi. Xëy na nag moom li mu wax noonu c'est raisonnable pour lui quoi, loolu moom moom la quoi. Mais ñiy dund làmb ak làmb ci boppam xam na ni moom du sama adversaire. Tey suñ demee bay bëre, su nangul ñu jox ma favori, man damay nangul moom ñu jox ko favori quoi. Mais tamit li ñuy wax, li war a am su amee, non, du bett kenn quoi.
Parce que nee na moom sa tumbër la, donc yow doo ko téye ba pare lim lay préparel, nee na ngemb li muy ñëwaat.
Waaw, moom na yaakaar lool rek ak ay mbokkam. Au passage may dem Mali di nuyu sama yaay Languuda, xam nga, di dem Guinée, waa Timbi yëpp, di leen talalaat sama loxo, xam nga, di sàkkuwaat ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax, di woo sama mbokk yëpp ñu jàppaat si combat bu baax a baax a baax a baax. Dem Kébémer, xam nga, woo waa Kébémer yëpp yëpp yëpp, Thiéno Pël ñëpp maa ngi leen di woo, di leen sàkku ñaan ci, di woo sama yaay borom mbuus mi nag bu baax a baax a baax, parce que moom nee na mbuus mi jaaxalu ko quoi.
Mbuus mi jaaxalu ko, su la neexee nga ñëw mu yéendu.
Non, bu ko yërndoo dañuy gis lu ko jaaxal rek, te xam nga bëgguñu mu gis lu ko jaaxal, na gis loolu loo xam ne nii après moom dina comprendre quoi.
Mais Dougar, lu ne ci mbuus?
Waaw, mbuus mi li ci nekk, borom ki ko ci def moo ko xam rek, mais ñun sax wallaay noonu la ñu ko joxee rek ñu dem ak moom. Waaw, ñun mbuus mi noonu rek lañ ñu koy joxee de. Wóor naa li nga ci am, li nga ci am, ñun loolu lañ ci am, xamuñu sax lu nekk si biir ndax.
Wax nga lu nekk ci mbuus mi.
Non, mbuus mi dara nekku ci de. Ñun noonu lañ ko gisee noonu rek di ko indil de. Wax dëgg Yàlla, ñu koy tàllalaat suñu loxo bu baax a baax. Suñu yaay la, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, di santaale borom këram bu baax a baax a baax. Xam nga, gis nañ nim ñuy taxawoo. Amuñu million, amuñu milliard, mais billaay dañuy fekk ñu yor ay millions, ñëw mu xàllal ñu, jox ñu cër, defal ñu loo xam ne nii sax, wallaahi wal azim, ñu yor ay millions mënuñu koo am ci moom. Xam nga, di ñu ñaanal, di jël ak alalam di ko def ci ñun, di ñu nemmeeku, di bàyyi këram di ñëw suñu kër di ñu nemmeeku. Loolu rek cër la, beneen cër la. Xam nga, mais nag àdduna moo demee noonu, puisque moom li muy xool loolu moom la, puisque dénkaane moo foor. Xam nga, nit waajuram jël ko dénk la ko lu ëpp 10 at ak te biñ ma koy dénk sax man dugguma si làmb, xalaatuma ni dinaa dugg ci làmb. Xam nga, keneen moo ci nekkoon. Xam nga, Yàlla jaarale fa ñu dénk ma ko, mu fonk loolu ba tey jii nii. Wallaahi damay dem ba combat bi des 15 jours si wala si télé yi nii la koy déggee, mooy jël woo ma ne ma combat bi kañ la, def ci lim ci war a def. Kon ñun nañ koy santaat bu baax a baax a baax, xam nga.
Mais Boy Balde nee na ngemb li ñëwaat moo la tiital ba combat bi danga ko teg mystiquement.
Non, wallaahi nag, billaahi wallaahi wataalaahi, pression bi mu am ci làmb ji man amuma ko. Xëy na nag nit ki say secret mun nga ko bañ a wax, mais xam naa ni moom fi mu teg làmb ji ak man fi ma ko teg sax bokkut.
Moo tax da ngaa xeeb sa adversaire.
Non, xeebu ma ko, mais moom xëy na lim yaakaar mooy làmb ji du làmb ji quoi. Man xëj jàpp naa ne maag Boy Balde du ñu ay adversaire, daa bokk ci lim bi rek, bokk ci plan de carrière bi. Mais man xam naa ni man ak moom du ay adversaire, puisque niveau bëree tolloowuñ. Mbër du gudd du rëy, siddit la rek. Te yaakaar nañ ni siddit boobu ñun ñoo ko ci ëppale. Xëy na moom mën na jàpp ni sëtu mbër la ak yooyu, gudd na, rëy na, macha Allah, mais ñun xooluñu loolu ci moom, nu mu toll ak lim mën. Non, moom moo ko xool, mais wóor na alxuraanu karim, moom lañ gën a xeeb ci yeneen sax bo bu yeneen adversaires yi war a ñëw.
Boy Balde.
Billaay wallaay taalaay, sóoraale moo ko si dara sax. Xëy na sax damay toog nii booy naa ma am nga combat nii na, mais man du ma toog sax moom ba mu ñëw sama xel. Non, non, du sama adversaire.
Xam nga làmb ndax xeexkat la de.
Non, man moom wax dëgg Yàlla lenn laay tiit si adversaire, ñu ne ma mool dàq bëre, mais day xeex. Non, loolu garaawul moom, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Loolu dañ koy bàyyi ak suñu papa yi rek, mën a xeex bi moom xam nañ ñi ñu ko war a bàyyeel. Xam nga, ku ci mel ni ñoom Kaaw Mama, xam nga, ñoom Baab Mamadou, loolu moom seen loxo lañ ko bàyyi. Waaw, xam nga àdduna moom lenn lu nekk am na parti bi ku ko moom, mais nag nañ xool ba xam moom bu ñëwee li mu bëgg mooy am wala ñun liñ bëgg mooy am. Bu soobee Yàlla, Yàlla baax na, noonu la war a demee te noonu lay demee, incha Allah.
Ayca, ngay takkee ngemb biir école de lutte Balla Gaye, ku ne xam ne ni Géejawaay bu jugee wut si arène nationale da koy duy ba mu fees. Côté mobilisation, fan nga ci toll?
Waaw, mobilisation nag, wax dëgg Yàlla, fële su ma la nëbbul sama bopp, sama propre moyen laay demee ak booy yi nga gis nii nii. Xam nga, ñuy woowaat képp ku dëkk Géejawaay di la tàllal loxo. Rëy ñu dem si nit ñi, mais xëy na kersa gi mooy tax duñ mën a dem ci ñenn ñi, wala xam nga rek li ñuy yaakaar ne noonu la taxawee si ñun ñu yaakaar, puisque tey jii nii nit mën na la ëppale, fekk bis ba nga ko soxlaa moom la nga soxla ci moom suñu borom jotewu ko ci moom. Xëy na compréhension boobu mooy dox si ñun yenn saay ba yenn nit ñi, xam nga tamit yenn nit di amay soxla di leen ko diis si yow, nga xeeb sa bos ba naw ñële. Loolu rek moo tax duñ dem ci ñenn ñi, mais ñu ngi ciy woo ñëpp. Xam nga, di woo soutien wu Géejawaay yëpp, rawatina samay dëkkandoo. Xam nga, di woo ñëpp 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 ñëpp, képp kuy dégg Dougar ak foo ko mën a déggee rek, maa ngi lay woo si combat bi, si côté mobilisation bi. Loolu moom dañ koy bàyyi si loxo ñoom Ouz, ñoom Góora, xam nga, ay ñoom Khalil, xam nga, ñu organisation boobu. Loolu moom bu soobee Yàlla am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Nan la Dougar di ñëwaatee biir arène nationale?
Waaw, ndam rek, ndam lu gaaw, lu sedd, lu amul benn werante. Wax dëgg Yàlla yeneen loolu rek moo ñu indi arène nationale. Ambiance 100% lay doon, mais xam nga rek yow yaa ma gën a xam Feuz, làmb ji moom ñun dañoo concentré wu ci victoire bi ba xam nga lu bëri mooy fat sunu. Xam nga rek li ñuy wax, man ñi may àndal dama leen musul yeb te musuma leen gis ñu may bëre ñuy am xel ñaar. Loolu mooy indi benn caractère bi wala benn doxalin bi. Mais xam nga moom li ñu koy wax mooy gaan xaaral rek, ñu ngi ñëw, yow bul def dara, lépp dinañ la ko defal bu soobee Yàlla.
Lépp di ngeen ko defal mooy
Lépp dinañ ko defal, dinañ ko feccal, dinañ ko xeexal, dinañ ko bëreel, xam nga, dinañ ko won lépp ci respect, incha Allah, jàpp ko daan ko. Loolu kese mooy suñu objectif ci moom.
Ayca, ñu gis ni ngay waxee mu mel ni boo jógee fii da ngaa bëgg a yéeg ci kaw. Kan nga bëgg?
Waaw, bu ma jógee fi man, xam nga nag suñ ko tegee ci yoon, Feuz, làmb ji ku ci am 10 victoire yéeg nga. Man ba ma rombee 10 victoire yàgg na, ay at la. Kuñ naan ay 15 wala 17 victoire yooyu noonu, kooku noonu c'est normal mu yéeg. Te làmb ji lenn kese moo ko yàq quoi, ñun suñu biir mbëri ñoo ragalante. Waaw, loolu daf cee am. Puisque soo jàppee ni su ma bëreeg Dougar combat bi metti rek, da ngay bëgg a wëri adversaire boo xam ne nii moins de risque lay nekk ci yow. Te àdduna doxewul noonu, àdduna lépp risque la, te ragal du ko def.
Xam nga moo tax ñun buñ jógee fii nii war nañ mun a am ñu lobby bi. Làmb ji dafa manqué ay mbër. Ñun ñëpp ci làmb lañ ne, mais da ngay gis benn at benn loo boo xam ne benn nit bi day bëre quatre personnes yi tourné, beneen nit ki bërewaat ak ñoom. Loolu dong mooy am, dañuy tourné autour rek. Mais nañ ubbi làmb ji, ñun ñëpp ñu yéeg. Punkal yi ci kaw may ñu loxo, ñun ñu may loxo suñuy raq ñu ñëw, parce que àdduna lépp mayante la. Ñoom daa am ñu fi fekkoon, ñooñu tàllal leen loxo, ñu fekk leen foofu fi ñu nekk tey. Kon nañ ñu tàllal loxo, ñun ñu fekk leen foofu noonu.
Lobby bi ñan la? Kan ak kan mooy bëre?
Non, bëri na, parce que combat yi nga fiy dégg, ñoom rek ngay dégg ñuy bëre seen biir. Adversaire yi nga fiy dégg, da ngay dégg tey ñu ne ay genre ay Balla Gaye, ñoom doo ngay bëre seen biir. Balla Gaye la, Modou Lo, Tapha Tine, Eumeu Sène, Gris Bordeaux. Léegi pourquoi pas ay Moussa Ndoye, ay Lac Rose, ñooñu mënuñu, ay Fils de Balla mënuñoo yëg, Youssou Ndour fekk ji ñooñu. Mais xaalis bi seen biir dong lañ ko bëgg a camoufler muy am. Lobby boobu moo fi am. Kon léegi nañ ko ubbi, ñun ñu yéeg, ñun suñuy ñi nga xam ne yaakaar nañu ñoo topp ci ñoom, suñu yéegee ñu ñëw occupé seen i place.
D'accord nga kon grand contre petit?
Non, loolu moo war a am, puisque ñoom loolu lañ def ba mun a nekk fi ñu nekk. Kon ñoom suñ ko deful tey day nduru leneen. Tey par exemple Ada Fass Eumeu Sène war nañoo mën a bëre, Ada Fass Siteu war nañoo mën a bëre, Siteu Balla Gaye mun nañoo bëre, puisque magante wuñ dara, làmb la. Kii bu bàyyee ren, déwén kee mun na bàyyi. Ñi ñu féete xale sax mun na njëkk a bàyyi ñu féete mag. Tey grand contre petit bu amul, làmb ji mënul développé, puisque tey jii nii su grand contre petit amee, léegi nga gis ponkal yi di bëre deux combats, trois par saison, comme Zarko ni mu ko defee. Gis nga ko, mu ngi wàcc di bëre ay moroomam, ay raxam. Pourquoi pas léegi ñi ci kaw tamit def comme noonu noonu, làmb ji ubbeeku. Duñ nañ bàyyi ñi ñaar di bëre, ñu ne non, warta bëre ak moom ndax moo ko raw wala ñële. Non, non, bu tëj, bu tijjee, bu ko ni ko Zarko defee, su ko si trois vedettes defee, léegi changement am si làmb ji. Tey pourquoi pas Jackson Lac Rose taxaw na, Jackson Lac Rose su jeexee, Jackson Eumeu Sène war na mun a taxaw. Suñ jugee foofu noonu, Tapha Mbeur mi ngi bëreek Mor Kankang, Youssou Ndour mi ngi bëreek Talfa. Pourquoi pas Talfa, Youssou Ndour su daanee Talfa mënut a bëreek benn Moussa Ndoye? Mais su dañ naan non, kii maa ko raw, kii maa ko raw, te yaa ngi toog at yee ngi dem. Nañ jugee ci loolu, loolu moo ñu fi téye. Déggoo na la, làmb ji ñun ñi ñëpp ñi nekk ci lobby bi yëpp, 3 ans ci kanam dañuy màgget. Sport de combat la, doole la, da ngay renforcer muscle, yaay gën a gaaw màgget ki toog benn place. Ñun tey ñi ñuy àndal ñëpp, boo gisee suñ la waxee kii man maa ko sama morom la, da nga naan non non. Mais pour lan loolu ñuy toog làmb ji di ñu raw, millions yi di ñu raw, lan moo ko waral? Du ma bëree kii, du ma bëree kii. Nañ bëree suñ biir, suñ ko tasee rek làmb ji neex. Mais buñ ko téye fi ñu ko téye nii, chaque jour nii lay demee, te pertement la ci promoteur yi, pertement la ci presse bi, pertement la ci mbëri. Xam nga tey surprise dafa war di am, mais làmb Sénégal c'est très rare nga gis surprise. Chaque jour professionnel du may loxo amateur, loolu mënut a ne. Nañ ko ubbi, amateur yi, professionnel di leen may loxo, professionnel yi bu ëllëgee ñoom it ñu xam ne amateur lañu woon, dañ leen mayoon loxo, ñu mun a may yeneen ay promotionnaire ñu ñëw ñu yéeg. Loolu mooy yor làmb ji.
Mais sa adversaire?
Actuellement Boy Balde mooy sama adversaire.
Non, Boy Balde moo ñu fi indi ci waxtaan bi bu ñu jógee, parce que yow sànq ba léegi yaa ngi naan du sama adversaire, du sama adversaire.
Maag Pokola combat la. Maag Pokola baax na après.
Su Pokola génnee si lii.
Waaw, parce que ñu xamante nañ combat boobu noonu beneen affaire après.
Poko mbaam bu ñu la joxee avance.
Non, Poko du mbaam, day mbaam mbaam lu rek. Moom xam na ni du mbaam sax.
Ah, Poko daa fi mu mujjee génn nii, yow xam nga de.
Non, moom li mu waxoon ci combat bi, nee na école Balla Gaye dañ koy waxtaanee. Moom na leen wax lu indi waxtaan boobu ci biir école bi.
Dañ koy waxtaanee.
Waaw, moom na wax loolu noonu, lan moo indi moom mu am combat ñu ko fi waxtaanee.
Est-ce que dooñu ko leeral?
Non, moom dina ko leeralal, moom mi dem ba xam ne dañ koy waxtaanee. Règlement de compte la ak du règlement de compte. Li problème bi mooy que maanaam ñun ak moom la, du moom ñu ngi koy yóbbante. Na làmb ji ubbeeku rek mu xool.
Yow ñeme ngaa dugalaat Pokola Géejawaay?
Billaahi du mbaam.
Biir école de lutte Balla Gaye.
Barki Yàlla day mbaam mbaam lu du mbaam sax. Moom sax xam na ni du mbaam, ngonk yee ngi nii toog. Xam nga mbaam yomb na, mais ngonk moo jafe.
Ngonk moo ci ba.
Mbaam bu góor bu mat jiital géttam, xam nga ni kooku chaque jour mën nay surbuxal pion rek, mais boo dalee ci moom da ngay dëpp. Nice kay, noonu la demee.
Revanche bi yow yaa ko fi bëgg a teg.
Non, du revanche, ndax moom amel nañ ko fi ay revanche ay. Moom xam na loolu, ay revanche lañ ko fi amel ay.
Ay revanche, revanche.
Ay revanche yi revanche, mais tamit làmb moo Feuz, wallaahi man làmb li ma ci def fayu ma ko. Man ku ma waxoon heure bii dinaa làmb nii laa ciy tardé, billaahi ma ne la du am. Parce que lii damaa daan ñoo xam ne nii mën leen fuuf ñu nekk ci làmb ji, Yàlla ñuy percé. Xëy na nag li ñuy wax duñ découragé ndax ay ndaw lañ comme ñoom te wërsëg yi ñoo yamul. Mais lépp lu ñuy def ci làmb ak lépp lu ñu wane ci làmb, lu ko duubul lañu suñu borom may ci làmb ñu téye ko.
Tey jii nii am na si ñu bëri ñu nekk si làmb, soo leen waxoon man maa ngi ci niveau bi ci làmb, ñu ne la noonu.
Mais lu waral loolu?
Ah, mais Yàlla la. Xam nga Yàlla moom fu mu dugg wax ji day close. Mais nañ jàpp ni Yàlla mooy dogal lépp, te xam nga rek li ci kanam moom rawuli bët. Te bugguñoo bokk suñu carrière nax saayee nii, puisque liñ ci investir non war nañ mun a récolter fruit bi quoi. Puisque jox nañ ko temps bi, def nañ ci sunu alal, guddil nañ ko, bëccëgal nañ ko, naajal nañ ko, keral nañ ko. Kon ñun beneen anam lañu làmb war a fayee quoi. Te séntu woon nañ beneen niveau bu si ñun budul bii nii. Xëy na nag Yàlla mooy dogal quoi, mais tamit li ci kanam dina neex, am nañ ci yaakaar. Waaw, dina neex ndax suñu yaay lim ñu dig, non mosuñu dig luñ gisul quoi, te lim ñu dig mooy dina neex te dina neex. Borom mbuus mi, te ñun gëm nañu day neex incha allah.
Ayca, lan moo tax waa Géejawaay weex dunk?
Waaw, weex dunq bi de, xam nga nit su nekkee ci dara, suñu borom am cër bu mu ko ci jox, lépp lu ñu am dañ ko ciy ŋàññi, mu bokk ci ak mu ñàkk cee bokk. Xëy na loolu moo tax Géejawaay weex dunq si làmb rek. Loolu la, dañ cee am cër. Te côté biñ nekkee ñëpp bëgg nañ ko occuper. Te moo li xëy na suñu borom lim leen fa tegul, xëy na moo tax sikk buñ ci gis wala ndam buñ ci gis rek rapproché ñu ko ñun.
Ayca, lan ngay tàggatoo rek ak ñi ngay oo?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax, di gërëm waa Géejawaay yëpp, di ñaanal ñëpp. Xam nga, di dem Mali, di woo sama yaay Languuda bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di ñu sàkku ñaan ci ñëpp nag. Dem Guinée, sama papa Thierno Alpha Diallo, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko tàllal loxo bu baax a baax, ak njabootam yi, waa Timbi yëpp maa ngi leen di tàllal loxo. Di ñaanal suñu papa Imam Thierno si gudd fan ak wér, ak doomu Abdoulaye si, di ko tàllal suñu loxo, di ko wax Ablaye suñu papa ji di nekk ci rond point ba, nee ko ñu ngi ñëwaat, amaat nañ comme loolu noonu. Te lim ñu defaloon nañu defalaat lu ko raw rek bu soobee Yàlla. Xam nga, di wax ma Boy Balde mu ne làmb ji liñ ci yaakaar lu ko raw lañ taxawee. Loo pare ci làmb ji lu ko duubul la ñuy pare, muy li nga gis ak li nga gisul, li nga lay nettali ak li ñu leen nettaliwul, li nga dégg ak li nga yaakaar, lu ko raw ñoo la gën a soxla fop. Ñun bañ ci duggee ba léegi amuñu ci 100 francs buñ naanee ndox, te c'est normal ñu am ci 1000 buñ tabaxee kër. Li ma la wax wax la quoi nag ci biir wax.
Aïcha, loolu laa leen indiloon fii ci Géejawaay ak ki nga xamante ni mooy Dougar Peul. Mais ni ma leen di tàggatoowee toujours rek laa leen di tàggoo tey, muy maa ngi nuyu ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi ak ci biir kër yi. Yal na suñu borom fëgg seen bopp bañ delluwaat ci seeni sago. Mais noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoo nekk ci prison yi, di ñaan Yàlla mu ubbi loon moom mi nga xamante ni moo am liberté, mu may leen liberté. Mais maa ngi koy ñaanal ñi nga xamante ni mooy suñu wéy dawlu yi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla mu yeesal yërmandeem ci ñoom te tàbbaleen àjjana firdawsi. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu comme ma toogee Géejawaay day am ñoo xam ne duma leen fàtte, faa ma nuyu leen, muy ma deuxième famille, la famille Thiam. Maa ngi nuyu sama maman, maman Khoudia bu baax a baax, Pa Omar, Pa Mballo. Mais di nuyu aussi sama chérie ki nga xamante ne mooy Mami Thiam. Maa ngi koy nuyu, ma jumelle d'amour, ma jumelle adorée, koo xam ne sama mag la, sama lépp la, muy Mbayang Thiam ak Ngone Thiam. Maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Ay.